Ba léegi daa bëri coow.
Non, dama bëgg.
Waaw, mais c'est parce que lii dafa neex. Lamb dafa neex, ñun ñoo ko war a dooleel. Ñoo war a dooleel lamb, yëkkati lamb en souriant, xam nga, ce face à face. Après le jour J, le 15, loolu beneen facette ngay indi.
Noonu la fa demee.
Loolu kese la, mais ñëwuñ pour guerre, dañ ñëw pour waxtaan, pour yëg gën a yokk lamb. Loolu kese la moo tax ñu ñëw nii souriant, mais après le 15 nag beneen affaire la.
Gis Zarko di bëre xale bu ndaw Ada Fass, xale boo xam daa nekk si yoon di déclenché. Zarko def ñaari victoire yu am solo par pour bëre ak Ada Fass, lan moo waral loolu?
Non, mais lamb mu sport moom amul xale, amul mag. Sport moom ah da ngay mën a compétir, sa yaram baax rek nga nekk ci. Amul âge, l'âge ne compte pas quoi pour man. Man mun naa ko, capable naa ko, donc amul lu may xalaat ci.
Tamit daa dëgg si yow tamit.
Ada Fass bi da lay buddi ba biir bi weex mu doon ci suuf.
Non, loolu ay wax la.
Mais Zarko, dañoo fa ci wéwu bëy li nga daj ci entraînement jamono ji bi nga gëj nga koo daj ci entraînement sa diggante ak Ada Fass, lan nga xalaat?
Gaynde Eh, man je suis prêt. Na nekk suba, man aw ma lu ma wax.
Léegi léegi.
Man je suis là pour confirmer.
Dañoo gis
Déggoo ma de, léegi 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 man dama ñëw pour dama ñëw pour confirmer.
Léegi léegi rond-point baa ngi
Waaw, déggoo ma de, dama ne li ngay sëf sa bopp jamono ji.
Déggoo ma de.
Waaw.
Pour lan la?
Dama ni la.
Waaw.
Alalu Grand Yoff du maa koy sàgganee. Jamais sama lii rek ngay yóbbu nafsu.
Mais yow, lan moo fi mu toll, lan moo la yëg ci Zarko?
Li ma yëkkati mooy daan waa ji deux avant 2025 bu neexee Yàlla, Yàlla bu ci cat dugg, ma jël roi des arènes ba pare bàyyi bëre.
Kese waaw.
Loolu moo ma indi.
Ay.